Fa ma maana laylatul xadr, maanaam lan mooy guddik daraja? Mu ne da ngay xam ne anna Allaha qadara maqadira, waaye ay xadaral maqadir. Mu ne sunu Borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy dogal dogal yi ca nam ko nammee, noonu la koy dogalee. Mu ne it te dafa dogal dogal yi lu njëkk muy bind asamaan, lu njëkk muy bind suuf. Yàlla dogal li mu dogal, dogal na ko ba pare. Maanaam dafay mel ne suñ doon xool, dañuy wax ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa mel ne dafa bind scénario ba pare, daal di indi ay acteur am nag ne leen joué leen. Bon, nit ñi dafa mel ne Yàlla li mu namm dogal ko ba àggal si la doog andi nit ñi nag, kenn ku nekk la mu dogal ci yow nga di ca jaar. Moo tax ku mel ne Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu doon mas na ko wax sallallahu alayhi wa sallam, wan ko ne ko kat Yàlla mooy def ku mu neex mu jub, ka ca def mu def ko mu mel na leen. Mu ne ko ban kay jarul ñu jaamu Yàlla, ñun nañ toog rek, Yàlla comme moom mooy dogal te lu mu dogal kay ba après àgg na. Mu ne ko déet, da ngay sabablu, sabablu boobu nag mooy tax Yàlla jaarale la fa mu bëgg. Waaw, bu dee lu bon ngay sabablu, Yàlla jaarale la fa mu wane la Iblis. Waaw, ko fe Iblis di la womat rek. Dama benn xale doon laaj tey na ma lu tax Yàlla reyul Iblis, waaye mu bàyyi ko ci ñun rek. Ne ko ah, tax Yàlla reyu ko moom suñu Borom a ko xam. Waaw, bon nga gis ne suñu Borom mooy ki nga xamante nii mooy màng ay dogalam ba mu àgg ci waxtu wa mu ko bëggee. Ndax kat huwal muxaddiru, booy jàng ci tur Yàlla yi am na ci al muxaddir, ki nga xam ne mooy dogalkat bi. Kan mooy dogalkat bi? Mooy Yàlla. Te it li mu dogal, mbiru mu mu dogal ak nu mu koy attee, moom moo koy wommat ba ci heure ba mu ko bëggee mu defee ko noonu. Ci at mu jot nag li muy renouveler waat, dana ko renouveler ci at mu jot. Ñu ne kañ? Ñu ne ci guddig daraja googu, mi guddig laylatul xadr. Moo tax dañuy wax ne su laylatul xadr jotee, sunu Borom dana jël carnet bi nga xam ne si la def dogal yi war a am ci at mi yépp. Ñu ne ñeenti carnet la koy def, mu wàcce ko ci ay malaakaam yoo xam ne ñooñu ñoo yore di ko doxal ba at mi dellu si waat. Maanaam guddig laylatul xadar lañ koy wàcce, waaye mission bi ñoom la ñuy doxal guddig tamxarit lay tàmbali. Maanaam tey li nga xamante ni moom la ñu wàcce woon daaw ci guddig laylatul xadar, moom la ñuy doxal ba tamxarit gii di ñëwaat, ndax tamxarit lañ ko tàmbale woon. Bon tamit lii wàccaat ci guddig laylatul xadar ci ay dogal suñu Borom, nee na bu guddig tamxarit jotee si la ko malaaka yooyu commencé doxal jëmale waat tamxaritu déwén. Waaye kañ lañ leen di jox mission bi ne leen dem leen defi ko? Ñu ne kat bis guddig laylatul xadar la ko suñu Borom di wàcc. Ñu ne suñu Borom dana wàccee li ñuy wax yërmande yi war a wàcc ci at mi yëpp ak li ñuy wax mbugal yi war a am ci at mi yëpp, mu jox ko Seydina Jibril. Waaw, lépp li xeetu yërmande ci at mi ak lépp li xeetu mbugal ci at mi, Jibril la ko yore. Mission boobu moom moo koy doxal. Moo tax Jibril moo daan ñëw ci yonente yi parce que moo yore yërmande, ndax yonente yi ay yërmande rek moo daan wàcc ci ñoom. Mu ne it lépp loo xam ne war na sax ci at mi ci xeetu gàncax wala li meññi wala li ñor, mu ne ah, wala li xeetoog wërsëg, mu ne dañ ko jox Mikaayil, moo yore mission boobu. Mu ne it lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu taw wala bokk mu jëm ci wàllu ngelaw ci at mi, danañ ko jox malaaka mu ñuy wax Asrafil, moo yore loolu. Mooy lépp bépp taw bu war a wàcc ci at mi, ngelaw lu war a am ci at mi yépp, Asrafil moo koy doxal. Mooy tax boo xoolee Yàlla daraam tolloowul, taw ba mu tawoon daaw ak ba mu tawoon daaw jéeg du benn, parce que at mu jot moom mooy nattale ne lii la war a wàcce ci taw, lii la war a wàcce ci ngelaw, mu jox ko malaaka mi mu doxal loolu. Bu dee wërsëg it noonu, li nga war a am ci at mi yépp ci xeetu wërsëg dana ko jox Mikaayil. Li war a ñor ci at mi yépp ci wàllu xeetu gàncax dana ko jox Mikaayil. Niki noonu it nee na ku ñu war a jël sa ruux wala dig bu war a jeex, mu ne kat loolu yëpp dana ko teg ci loxo ku ñuy wax Azraïl, mooy malakul mawti. Waaw, moo yore affaire dee yi. Ku war a dee ci at mi, carnet bi ñu bind sa tur na war nga dee ci at sangam, heure sangam, danañ jox dossier boobu ki ñu tuddee Azraïl. Mu ne nag nga gis ne Sunu Borom wax ne: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin", ndax fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Nee na maa ngi ko wàccee moom Alxuraan ci guddig barke, fii laylatin mubaraka, mi guddig Laylatu Xadar, guddi gu am barke la. Mu ne ci guddi googu, fiiha yufraqu kullu amrin hakimin, Yàlla nee na mbir mu mën doon si la koy tàqantal, maanaam li war a xaw ba déwén, kenn ku nekk la ma ko ci war a jox, mission ba ma ko ci jox, naa ko jox. Moo tax Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali mbiru Samunul Xaasi. Mu nekkoon benn nitu Yàlla boo xam ne Yàlla mayoon na ko kattan, daan woor lu ëpp bëccëg, bu guddi jotee lu ëpp ci guddi gi da koy taxaw di jaamu Yàlla. Waaye it daf daan xeexal sunu Borom, daan xeex ak noonu say noonu Yàlla yi, mooy yéefar yi. Bi ñuy defee loolu, yéefar yi jaar ci jabar ji, fay ko xaalis ngir mu takk yeewal leen Samunul Xaasi. Bañ ko neexalee lu mu bari, mu bàyyi ba mu tëdd di nelaw rek, mu jël buum takk ko ba mu dëgër, ba mu yeewoo fudd rek, buum yëpp dagg. Mu ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Dama doon xool fu sa doole toll." Mu ne leen: "Ah, buum yi ngeen ma def." Mu dem ca noon ya ne leen: "Buum yi ngeen ma joxoon kat, dama ko yeew, daa xëy suba daa fudd rek, yëpp a dagg." Ñu jox ko ay chaîne, mu ñëw bàyyiwaat ko ba muy nelaw beneen yoon rek, mu takkati ko ak chaîne ya. Ba mu yeewoo fudd rek, nee na chaîne yëpp dagg. Mu dem waxaat leen ko. Waaye avant muy dem, ñu ne def jabar ji def moom Samono Xaasi laaj na ko ne ko: "Waaw, lu tax nga def lii?" Mu ne ko: "Damay seet rek fu sa doole toll." Mu ne ko: "Man yii du ma yeew, ay buum ak ceen du ma yeew, sama karaw gi di daanu sama ginnaaw moo ma yeew." Moo tax am na jigéen ñoo xam ne boo leen waxee seen secret, boo moytul doo fanaan. Waaw, am na ñoo xam ne, waaw, am na ñoo xam ne boo leen waxee seen secret doo fanaan de. Waaw, ndax chaque jour yéen a ngi xuloo, yéen bis bu nekk yéen a ngi coow yaa ak sa jëkkër. Bu ñu xamee lu lay rey, boo moytul doo fanaan. Waaw, tey dama lay laaj rek, dugal ci benn couple, dama benn mariage booy dem rek te amul coow, néew na de. 10 mariage yoo dem, juróom-ñeent yëpp ku góor kaa ku jigéen kaa ngay coow.
Moo tax booy bañ takk waay.
Ah.
Moo tax gars yi bañ, gars yi daw.
Ah, bu leen daw de, takk leen de, mënu cee ñàkk. Kooku moom mook ñoo ma ànd. Waaw, takk leen de, takk leen ñaar ba ñett ba ñeent sax. Waaw, Yàllaa ko wax de, man waxuma ko. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i. Yàllaa wax takk leen, man waxuma ko de, Yàllaa ñu ko digal de. Te dama la digalu Yàlla moom moo gën a fort suñu ndigal. Lu waay man di tere, lu la Yàlla digal dalay nax rek, ndax Yàlla gën, moo leen gën ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla mi ñu gën ñun ñëpp nag. Waaw, suñu waxee def leen rek ba nañ def, ndax lu mu ñu digal rek suñu njariñ la, lu mu ñu tere nag suñu loraange la, nañ ko bàyyi. Mu ne nga gis ne ba mu ko waxee loolu soxna si rek, soxna si bàyyi benn bis ba muy nelaw rek, mu jël karaw gi rek di ko takk ci lal bi, di ko létt ci lal bi. Ba mu yeewoo fudd rek, yëpp dëgër, cër yëpp dëgër. Mu daw, soxna sa daw woowi noonu ya, ñu ñëw jàpp ko. Bañ ko jàppee dem pendre ko, waaye di ko mettal nag, yamu waxuma ay dóor de, waaye dañ doon dagg cër yi par benn. Ñoo dagg nopp bi, ba mu ba jàpp ne ba mu dem, bu métti bi jàppee ba mu defe ne sedd na, keneen daal di jugaat ñëw dagg beneen nopp bi. Bañ defe ne sedd na, kenn jóge fa la ñëw faq benn bët bi. Noonu lañ ko toppee dagg bay rocci wey wey ak ni muy metti. Jibril ñëw fekk fi ñu ko pendre, ne ko suñu Borom nee na ndax ñu jël sa ruu léegi nga dem àjjana. Mu ne ko bëgguma loolu, damaa bëgg ñu delluwaat ma suma cër yëpp, ma xeex ak noonu yi Yàlla yi ba gañe leen. Yàlla delluwaat ko ay cëram yëpp, ndeko mu fudd rek dañ ko takke woon yëpp dagg, mu xeex ak ñoom 1000 weer, 1000 mois. Xam nga kooku yiw wa bari na. Te ngaamu gileem la yore, moo la doon xeexe. Su bëggee lekk li muy lekk si la koy def, suy naan si lay tànq li muy naan. Léegi joué nañ ko film sax, Samoonul Xaas yi, boo seetee, waaw, comme genre Hercule la. Waaw, daraan taxaw noonu yu bëri, mu gis garab rek day faq garab gi, day wëndeelu ak moom rek, ñëpp daan. Yàlla may na ko kàttan boobu. Bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee lii saxaaba yi, yonent yi, saxaaba yi toogoon ci wetam dañ doon jooy ngir xalaat kii yiw wu bari yu mu def ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam am yërmande ci ay saxaabaam, waxuma moom de, waaye moom muy xalaat saxaaba yi, ay nitam, aw xeetam, nu ñuy fexe ba am yool bu toll ni waa ji li mu am 1000 weer ko xeex ci yoonu Yàlla.
Ak ni xeex mel, nga xam ne benn bëccëg rek, léegi soo ci demoon xeex rek, benn bëccëg rek boobu sauvé na la, far na say bàkkaar yépp, ñu boole la ci war ñu war a dem àjjana. Nga xeex 1000 weer. Moom mi xalaat nag yiw wu toll noonu, moom sallallahu alayhi wa sallam, naka la ko ay saxaabaam di amee? Nee na si la Jibril dellu siwaat, nee na ko sunu borom kat wàcce na ci yow, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wàcceel nañ la alxuraan ji ci guddig daraja. Mu ne ah, mu ne wa ma adraka ma laylatul qadr, lan moo la xamal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan mooy guddig daraja? Yàlla saa yi waxee ci alxuraan wa ma adraka dana ko wax, waaye bu waxee wa ma yudrika rek du ko wax. Bon, mu ne ko laylatul xadri, guddig daraja googu, xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Booy xool baatu laylatul xadr ñëw na ñetti yoon. Inna anzalnaahu fi laylatul xadr, wa ma adraka ma laylatul xadr, delluwaat ne ko laylatul xadr, guddig daraja googu, xayrun min alfi shahrin, nga jaamu ci Yàlla ñaari rakk moo gën 1000 weer yooyu nga doon mébatal sa saxaaba yi. Xoolal ma loolu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu feebaree ba xam ne day dem, mi xalaat ay xeetam lan la leen di bàyyee, jàmm ji mu amoon ci ñoom ak yërmande bi mu amoon ci ñoom, mu xalaat xeet wi rek jooy. Mu mel ne sunu borom dafa daal di roof ci xel ma. Xam nga léeg-léeg nit daf dara rek, am loo xalaat rek ree, wala nga am xalaat dara rek kontaan. Ni ngay xalaatee dara mer, léeg-léeg nga jékki-jékki am lu ñëw sa xel rek nga ree, nga kontaan. Yàlla roof ca xel ma, xelam dem ci tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun. Xelam dem ci rek, ndeysaan, mu daal di kontaan. Ndekete kat Yàlla guddi googu nee na malaaka yi dañuy wàcc ak Jibril di saafoonteeg jaam Yàlla yi, di leen ñaanal jàmm ba bët set di jot. Xelam dem ci loolu rek, moom sallallahu alayhi wa sallam mu kontaan, ree, bég. Bon, yëg ne kat ndekete bàyyi naa xeetam wi loo xam ne fii ak ñi ngi ko topp di mucc. Ndax yonent bi saa sallam dafa ne woon taraktu fiikum amrayni, bàyyi naa leen ñaari mbir, fii ak yéen a ngi ci jàpp doo leen réer mukk, da ngeen jaar si yoon wa, soo la àggee Yàlla fay leen. Ñu ne ko ban? Mu ne kitaabullahi wa sunnati. Waaw, téereb Yàlla bi ak sama sunna si, muy alquran. Bon, nee na fii ak ñi ngi jàpp ci alquran, di jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu réer mukk. Waaye heure bu ñu ko fi bàyyee ba topp suñuy xalaatu bopp ak suñuy bëgg-bëgg bopp rek, réer, sànku nañu. Ñun nag loolu moo ñu dal ci lu bari, ndax léegi maa ngi wax takk ñaari jabar, ñetti jabar rek, tantaa ngi wax un, fekk na booba loolu suñu bëgg-bëgg rek la. Mais Yàlla moom la mu ñuy wax def ñun wax na ko ba pare. Waaw, suñ ko deful ëllëg dañ koy réccu rek. Mu ne ah, mu ne bon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax ba mu ko waxee ne ko tanazzalul malaikatu, malaaka yi dañuy wàcc, wa ruuxu ak Jibril, bi izni rabbihim, ci seen ndigalu borom la ñuy wàccee, min kulli amrin, ci bépp mbir nag buñ la fekk rek, salaamun, ña nga la cee ñaanal jàmm. Moo xam dañ laa fekk nga taxaw di julli, moo xam dañ laa fekk nga yor sa kur tudd Yàlla, moo xam da nga yor sa téere di jàng alquran, moo dañ fekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fa dañ la fekk ngay déglu waaraate, ña nga lay ñaanal jàmm. Bon daal lu mu lay tere mooy fexeel ba bul tëdd nelaw guddi gi yëpp. Waaw, guddi gi daal xoole ci. Waaw, ndax kat xoolal yiw wi sunu borom defal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn guddi rek bu gën 1000 weer. Waaw, te ku mel ne imaam Razi masoon nañ ko laaj ne ko waaw, yan yiw la Yàlla defal, Yàlla def ci guddig laylatul xadr, Yàlla moom la ci Yàlla defal jullit ñi. Mu ne bi ci jiitu ëpp ci solo, inna Allaha taala nazara ilayhim bi rahma, Yàlla daf ñuy xool ñun ñëpp bëtu yërmande. Sa borom ku mu xool bëtu yërmande loo dese? Damay ñun ak Yàlla ku gën a baax? Ah, ñun ak Yàlla ku ëpp yërmande, ku ëpp yiw? Ah, Yàlla da lay xool bëtu yërmande ci guddi gi. Mu ne wa afa anhum. Ndekete kat bu guddi gi jotee Yàlla daf leen di baal, jéggal leen seeni bàkkaar, même yi ñu xamul woon tax te mu nekkoon rëcc rëcc. Wa afa anhum, baatu afwa nga mu baal la sax li nga xamul woon. Ah, mu ne nag lu dul ñeent la ci Yàlla dul jéggal ci guddi laylatul xadr. Ñu ne bu njëkk bi, mu ne mudminul xamr, kii naan sàngara, maam kii xam ne day jël luy muur xelam, moo xam da nga koy naan, da nga koy fóon, da nga koy muucu, da nga koy pikiiru, waaye daal loo xam ne soo ko jëlee sam xel muuru, Yàlla nee na du la jéggal ci guddi googu. Ndax lu tax?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xool na cër yi Yàlla def ci doomu aadama yépp, nee na dara gënu ci xel. Xel a gën loxo di, xel a gën bët, xel gën tànk. Nag mun a xel moomu nag foo ko muuree xamatul dara. Bon bu ko muur, nee na muur kuy jël li muur xelam rek, nee na Yàlla du ko ci jéggal. Ñu ne ñaareel ba, mu ne wa xaaqul walidayn, koo xam ne dafa am àq bu dox sa diggante ak sa wayjur. Ku sa wayjur jéppi daal, Yàlla du la ci baal. Ak loo ci jaamu jaamu Yàlla ci guddi Laylatul Qadr, Yàlla neen du ma la ci baal. Lu dul da ngay dem sa wayjur rek jéggalu ko ba mu jéggal la. Mu ne ñaareel ba, ñetteel ba, wa qaati'u rahimi, mooy koo xam ne da ngay dog mbokk. Kuy dog sa mbokk, ku dog sa mbokk it, Yàlla du la ci jéggal. Moo tax mbokk luy sunu borom fonk la. Moo tax ku am sa mbokk rek fonkal, téyel. Ak nu mu mën di mel rek, Yàlla la booleeg moom. Yow boole woo ko, alalu sunu borom la, mbokk alalu Yàlla la. Waaw, te lay jokk mbokk di ko defaral, di ko rafetal, ñett la. Te ñett yooyu benn saxu ci karaw, muy tànk bi ngay doxee di seet sa mbokk, amul karaw. Sa loxo yi ngay jël di ci dimbale sa mbokk, amul karaw. Sa làmmiñ yi ngay wax ci sa mbokk lu baax, wala bokk li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax de na jokk leen seen mbokk wala bi salaamin, donte nuyoo rek la, romb sa mbokk ne ko asalaamaaleykum rek, jokk mbokk la. Te mbokk la ñuy wax ne bu ci jóg ak wax, wax ak dox jóge, mbokk ga jeex ak joxe. Te ñett yooyu rek mooy relation mbokk. Bon, nee na kuy dog sa mbokk, Yàlla du la ci jéggal. Mu ne ñeenteel ba, wa musaaxinun, ak koo xamante ni kat dangaa tongoo. Ku tongoog nit lu ëpp 3 fan tuddante wu leen, nee na guddi gi moom du ma la ci baal. Moo tax koo xalaat ne juboo wu leen, bu yóbba nga woo ko téléphone balaa Laylatul Qadr jot, ne ko na nga def, ñu ngi jéggalu. Moo tax mag ñi dañoo muusoon de. Bu weeru koor juwaan rek, kuñ gis ne la, ah, sëñ bi déwénati, baal leen ñu àq, baalonteeg ñëpp àq, saafanteeg ñoom, ngir bon rek, bëgg rek Yàlla mën leen a nangul seen jaamu Yàlla. Ndax rek boo xam ne boo tongooyee, Yàlla du la baal. Moo tax bu guddi gi jotee, képp ko bàyyi woon dogoog moom, doo wax ak moom, ah, wóorul. Balaa boobu woo ko téléphone, jéggalu ko, ne ko ñu ngi lay dana doon sedd la ziyaara rek. Dajanteeg nit rek ngeen coow ba ku nekk dem, kenn gisatul sa morom, leen yéen dogoowu leen. Ëllëg mën ngeen tase sax daal di nekkaat ay waay, wala kooku da nga ko jàppal sa xol, yéene ko ci lu bon. Ba jeex na, xëy na boobu jeex. Tey presque ki ñuy wax dogoo mooy ki nga xam da ngaa xam njuga mi, wala ngeen dëkk, wala ngeen jàppante ci benn affaire rek, yow boo ko rombee dootu ko faale, dootu la faale, loolu ngeen dogoo ko. Waaw, moom la wax, maanaam ñetti, lu dafa ko wax, 3 fan ngeen di romb, kenn nangul nuyu sa morom, ngeen di rombante.
Waaw, ngeen di gisante.
Waaw kay, tey même bu fekkee ne xam nga gisante wu leen waaye jubóowu leen, te nga xam fi mu nekk, demal nga ko jégal ma. Waaw, ki nga xamul foo nekk nag moom xamoo ko, mais ki nga xam ne wóor na la ne kat diw kat maa ngi moom jubóowuñu, waaye xamatuma fu mu nekk, waaye yor naa numéro téléphone am de, maa koy woo téléphone. Da ko kooku diw, mu ne ma ne ko ah, maa la woon di la ziyaara rek, di la jégalu, di la baalu àq. Waaw, parce que moo gën Yàlla xañ la jéggal. Nit jéggalu nit ki moo te Yàlla jéggal la, moo gën nga toog di rëy, te rëy baaxul, ndax rëy a taxoon Iblis ñu ne ko demal safara. Ndax am ñoo xam ne dañuy wax man du ma ko njëkk a woo, man du ma ko njëkk a nuyu, du ma njëkk a wax ak moom. Yaa ngi rëy. Te rëy moo tax Yàlla ñu waxoon Iblis ne ko sujjootalal Aadama, mu ne maa gën Aadama, ndax man ci safara nga ma bindee, Aadama lii suuf rek nga ko bindee, ma koy sujjootal di ko màggal. Bon nag yow tamit bul rëy, ndax nit Yàllaa ko sàkk, yow sàkkoo ko. Te xamoo yow mi Yàlla mi ko sàkk, xamoo ndax kooku la moo xool moom la gën a bëgg ka yow, xamoo si dara. Bon nag bul rëy, jullit du rëy, jullit tu dafa war a wàcce boppam. Mu ne bon ñeent ñooñu la sunu borom dul jégal ci bisub Laylatul Xadar. Bon nga gis ne Laylatul Xadar kat, sunu borom nee na yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam dafa ne ko: yow sunu borom, man damaa bëgg, dama la bëgg a jege. Mu ne ko ah, ku may jege kat mooy ki nangoo yeewu guddi Laylatul Xadar di ci jaamu Yàlla. Ne na koy def rek danga ma jege. Mu ne ko damaa bëgg sa yërmande. Mu ne ki yërëm miskin yi, ma yërëm, da nga am sama yërmande. Mu ne ko rawatina nag ci guddig Laylatul Xadar. Mu ne ko damaa bëgg su may jéggi siraat ma mel ne melax. Mu ne ko ah, del saraxe ci guddig Laylatul Xadar. Waaw. Mu ne ko damaa bëgg bu ëllëgee meññante ya ci àjjana ja, ma toog ci keru meññante ya di lekk ci meññante yi. Mu ne ko ah, del sàbbaal guddig Laylatul Xadar, del tudd yaa def subhanallah wa bihamdi wala subhanallah alazim wala la ilaha illallah wala yaa xam boo ci man mun a dee ko def. Mu ne ko bëgg naa mucc ci safara it. Mu ne ko del bëri loo def astaghfirullah. Waaw, ci guddig Laylatul Xadar. Mu ne ko Yàlla, bëgg naa su ma agsee ci yow kontaan, maanaam nga kontaan ci man, bëgg naa sa ngërëm, maanaam nga gërëm ma. Mu ne ko del lu mu néew néew na nga julli ñaari ràkk ci guddig Laylatul Xadar.
Ñaari rakk moo tax mu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Jaamu fa Yàlla ñaari rakk moo gën 1000 weer, ndax boo ko defee ne soo ñëwee ma kontaan ci yow, te ku àgg ci Yàlla, Yàlla kontaan ci yow, sa affaire baax. Yàlla na Yàlla kontaan ci ñun, Yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg ak topp bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fasal yéene sunna.